Rafetlu ànd beeg Télévision Futurs Médias. Mbokki xarit yi ñu seetaan, benn waxtu jot na. Xibaaru diggu bëccëg gi bokk na ci li ci gën a fës rapport 2014 bu indice de perception de corruption bu Forum Civil. Sénégal def ay jéego ci wàllu ger, gagné ñaari place, waaye ba tey suñu réew des ci liste rouge bi, bu ñu sukkandikoo ci waa Forum Civil mi ko xamle. Forum Civil sax nag di sàkku ci nguuru Sénégal mu fësal contrat am ak ArcelorMittal, waaye itam ñu taxawal ab commission d'enquête parlementaire ci mbir moomule. Ultimatum bi Abdoulaye Wade joxoon Macky Sall tey jii la jeex. 3 fan yi mat na ngir rek njiitu réew mi indi ay leeral ci laaj yi nga xamante ne moom Abdoulaye Wade laaj na ko. Ci noonee nag, Ahmed Fall Braya bu Parti démocratique sénégalais jàpp na ni loolu Abdoulaye Wade bu ko waxee day wax lu ko neex dong, waaye xelam xalaatu ko muy dem di wutali palais ba. Ca jamono yooyu waa APR ne ñoom duñ ci sax tontu, ndax njiitu réew mi di Macky Sall jamono yi am na lu ko gën a yitteel lu dul rek di indi ay tontu ci laaj yi nga xamante ne Abdoulaye Wade laaj na ko ko. Ca Linguetto, ab dëkk la bu nekk ca commune bu Dioulacolon ca département bu Kolda, ñoom nag xiif moo leen di yot, ndax daanaka amuñu dara ren ji ci mbay mi. Tax nag ñuy sàkku ci nguur gi mu gestu leen ni mu gën a gaawee. Tey di bés bi ñu jagleel ñi amee laago ci àdduna wërngal képp, waa INEFJA bu Thiès ñoom xëy door seen xiifal ngir rek jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund, ñu bëgg ñu indi leen ci saafara ni mu gën a gaawee. Code de la presse bi, député yi di Aïda Mbodj ak Abdou Mbow jàpp nañ ne seen i naataango député yu bëri xamuñu lu nekk ci code de la presse boobule, waaye dépénaliser délit yi nga xamante ne journalistes yi moom ñu ngi koy def, xel sax waru koo xalaat. Journalistes yi démonté ñenn ci ñoom, ñoom ànd nañu ak député yi lànk ne duñu nangu ñuy dépénaliser seen i délit, ndax ñoom jàpp nañ ne am na leneen lu ëpp solo ci biir boobule code de la presse, te loolee tax war na loolee rek war naa tax ñu mën ko wote ci Assemblée nationale. Levée du corps bu artiste bi di Demba Dia tey jii la woon ci suba ci hôpital principal bu Ndakaaru. Politiciens yi, musiciens yi, ay xaritam ak i jegenaalem ñëwoon fees fa dell ngir rek gunge ko moom Demba Dia. Ca mosquée omarienne bu nekk ci corniche bi lañ ko jullee laata ñu koy yóbbu ca sëg yu Yoff. Gëstu bés bi wàllu politique la, ndax formation politique yi am nañu ay idéologie ba léegi, ñit ñi nag am ci gis-gis gu wuute. Dinañ ci ànd ak Lamine Diédhiou. Mbokk yi, ponk yi buñ ci toftalee tàggat yaram, li ci yéenekaay yi mooy ndar kepp yi lay xibaar. Laata loolu, bu ngeen taaxirloo tuuti, ñu faram fàcce yi la ponk. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci xibaaru diggu bëccëg yi. Ni ñu ko junjee lañ koy dooreek rapport 2014 bu indice de perception de corruption. Waa Forum Civil xëy fësal ko. Mu mel ne Sénégal nag dafa def ay jéego, gagné sax nag ay poñ. Ci ligne bi Aminata Mbaare Sow. Aminata, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fatima Ba.
Amina, lan la ñu mën a jàpp ci rapport boobee Forum Civil fësal tey?
Waaw, ni nga ko waxee noonu, le Forum Civil daal dinañu fësal rapport 2014 bu jëm ci indice de perception de la corruption. Sénégal nag ñaari poñ la daal di gagné comparé ak daaw nga xam ni 41 points la amoon sur 100. Loolu nag Birahim Seck ak ñëpp ñu mu àndal di ko rafetlu. Ñu gis ne boo gisee Sénégal def effort boobule, loolu bokk na ci li nga xam ni mooy la traque des biens mal acquis te nga xam ni tàmmale nañ ko fi ba boobu ba léegi. Moo tax ñenn ñi nga xam ni dañuy yëngatu ci wàllu ger, loolu waral ñu daal di tiit. Bokk na tamit ci lu tax Sénégal am daal di am avancé deux points yooyu tamit mooy li nga xam ni la déclaration de patrimoine bi nga xam ni président de la République jël na décision képp ku yëngatu ci nguur gi wala ñu dénk la administration wala yenn fonction yi, da nga ko war a xamle balaa ngay jël fonction. Loolu nag Birahim Seck rafetlu nañ ko, mais teewul ñoom nee nañu ñu ngi ba léegi tiit ak yàqare, ndaxte gis nañ ni donte am nañu quelques points par rapport ak 2013, teewul yenn passation de marché yu flou yu ñu gis fii tamit yenn mooy yenn passation de marché bokk na ci li ñuy woowee la cité de l'émergence. Ñoom nee nañ boobu ba léegi nguur gi waxu leen ci lu leer ci naka la ñuy joxee marché bi. Ak tamit centre international de conférence Abdou Diouf boobu tamit nee nañ ba léegi am na buxum ci biir joxum marché bi. Te loolee lépp nag nee nañu ay poñ yoo xam ne la mën na ci prochain classement bi peser lourd ci Sénégal. Looloo tax ñuy ñaan Nguur njiitu réew wala nguurub Sénégal ñu jël ay matuwaay ngir peut-être relever seen niveau, bu ko defee prochain classement bi duñu chuter. Bokk na ci loolu mooy nguurub Sénégal jël décision publier bépp contrat minier boo xam ni jël na ko, muy contrat yu yàgg yi fi Abdoulaye Wade defoon ak yu bees yëpp, ñu daal di koy publier, xamal sénégalais yi lan moo nekk ci biir ak mu leer nañ. Bokk na ci tamit, nee nañu dañoo war a teg benn loi boo xam ni day leeral lépp lu jëm ci wàllu financement politique, ndaxte nee nañu loolu ci wàllu woowu bëri na guerre, bëri na buxum ak tamit intérêt politique ak conflit d'intérêt. Yenn nga xam ni yenn investisseur bu ñuy ñëw ci Sénégal, am na ay groupe de pression yu ci mel ni ñenn ñu nekk ci média yi wala yenn homme politique ñoo fay dugal seen loxo ngir am ci dara. Loolu lépp nee nañu ci wàllu ger la bokk, te loolee buñ ci jëlul ay matuwaay, du ñàkk fii ak année prochaine classement Sénégal mën na ba léegi bañ a baax, ndaxte bu ñu seetoo ba léegi, donte Sénégal gagné na 2 point, teewul ba léegi accès guñu ci moyen mondial bi, maanaam 50 points sur 100.
Aminata Mbare Sow, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Dinañ àndaat ak moom ci ni mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaay xibaar. Ñu wax ci ultimatum bi nga xamante ne ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal Abdoulaye Wade mayoon na ko Macky Sall ngir rek mu tontu ci ay laajam ci jamono yu muy amal meeting ak waa Front patriotique pour la défense de la République. Ultimatum boobule nag tey la jeex, 3 fan yooyu ginnaaw francophonie. Moom Abdoulaye Wade nag, waa APR jàpp nañ ne duñu tontu sax ci loolu nga xamante ne wax na ko te mu jeex tey, ndax ñoom jàpp nañ ne njiitu réew mii di président Macky Sall am na leneen lu ko gën a yitteel jamono ji lu dul rek di bàyyi xel ci moom Abdoulaye Wade li muy wax. Abdoulaye Wade, kenn ci ay ñooñam di Ahmed Fall Braya daal dina ci àddu. Moom jàpp na ni secrétaire général bu soppi bi day wax rek, waaye xalaatul benn yoon nag dox naan day wutali ca palais ba wala def nag su dul noonu. Moom ultimatum Abdoulaye Wade bile ay wax kese la ko jàppee. Ahmed Fall Braya, dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Ndeye Mbose si.
Abdoulaye Wade n'a pas une armée pour ni damay attaquer palais. Dafa ni su ma neexoon. Moo tax ma bëgg tout le temps ñi di déglu bu baax li muy wax, su ma neexoon. Mais ñun xam nañ ni du ko def. Mais étant responsable, koo xam ni xeex na 26 ans pour arriver au pouvoir, def 12 ans, Sénégal yëpp xam ni liggéey na, xelam nekkul ci xalaat ni day xëy dem attaquer ji palais. Abdoulaye Wade waxu fi day def insurrection, waxu fi ni dafa ni mën nañu def élection anticipée ci kaw nangam ak nangam ak nangam bu sottiwul. Réew boo ko yoree, ñin ñi doxul, ñin ñi problème am na, bu ñu nee mënul dem, ñu ni nañ def élection. Mais waxul ni forcément dañu war a dem élection. Jàpp na ni am na capacité bi, mais du utiliser capacité am pour nuire.
Ahmed Fall Braya yëkkati yeneen kàddu bi yoon mu soxal wàllu francophonie bi. Moom nag ñaawlu na bu baax a baax ñàkk déggoo bi nga xamante ne amoon na ci njiitu réew yi Afrique ba jotuñu tabb kenn ci ñoom ngir rek mu jiite OIF, ba ñu ca mujjantel ga ñu tabb ki nga xamante ne moo di Michaëlle Jean di franco canadien. Moom nag jàpp na ni loolu lu mënoon a ñàkk la bu fekkoon ni njiitu réew yu Afrique déggoo nañu ci wàllu woowule. Dañ ciy ànd ak Ndeye Mbose si ca caméra bi Alioune Diagne.
Coow laa ngi wéy ba tey ci francophonie bi. Naam sax weesu na, waaye seetlu yeeg bilan yi ñoo ci des. Ñenn ci waay politique yi, ku ci mel ni Ahmed Fall Braya, ne lii président africain yi def jaaduwul. Michaëlle Jean bi wutu Abdou Diouf ci bopp bile francophonie, ab ñàkk bu rëy la ci continent Afrique bi yépp.
Africains yi, avant ñu doon ñëw ci sommet bi, waroon nañu def ay réunion préalable, am entente, te jël benn candidat boo xam ni candidat boobu ñëpp ñoo ci ànd d'accord, bu ñu ñëwee ñu imposer ko mu jàll. Mais dem ba ci biir di xëccoo, di xëccoo, di xëccoo ba ñu rëcc ñàkk poste bi, loolu pour man échec la.
Teg ci it ne Abdou Diouf bi ñu tuddee centre bii ci Diamniadio gaa lu baax la, waaye kon Abdoulaye Wade war naa am lu ko ëpp.
Tey su ñuy wax Diamniadio, c'est parce que dañuy wax autoroute à péage moo waral ñuy investir foofu. Autoroute à péage kan la? Abdoulaye Wade. Aéroport Diass, éléphant blanc la ñu wax, mënta nekk ci àdduna, tey am na. Kon bu ñu nee Abdou Diouf, je pense que Abdoulaye Wade sur tout le parcours de l'autoroute à péage moom lay doon.
Leneen lu mu jàngat tamit mooy mémoire yu Abdou Diouf yi.
Sénégal demoon na ba bi sécheresse bi amee en 70, mu am choc pétrolier, ñu dem ajustement structurel, ñu war dem cessation de paiement, ay départ volontaire amoon fi, ñoo xam ni dañ leen ni fonction publique mënatu leen fay, wàññi leen, fay leen, ni leen dem leen ndax masse salariale bi wàññeeku. Réew mi metti tar. Damay wax ni yooyu am na yu gën a important que di wax loo xam ni ci ay nit la concerné ba mu indi coow Loo xam ni jaru ko fi.
Libéral bi ak tamit nekkoon meeru Ndar di am yaakaar ne ki nekkoon jiitum réew fii ci Sénégal dina defaraat mémoire am yi ci tome 2 bi.
Du dugub, du mbokk, du dara loo xamante ne askan bu Lingueto am nañ ko ci mbayum ren bi. Ab dëkk la bu nekk ca Dioulacolon te département bu Kolda. Ñoom nag ñàkkum taw ren gi yóbbee leen ay jafe-jafe, askan woowee di ko dund ba tax na ñuy sàkku nag ci nguur gi mu gestu leen, yónnee leen ab dund, ndax bu dul loolu ren dina metti lool ci moom. Dañ ci ànd ak suñu correspondant ca diwaanu Fuladu, Abdoulaye Diallo.
Jigéen yi yeewoo ca goxu Lengetu Samba Abba bi bokk ci commune Dioulacolon biir département bu Kolda ñoo nekk ci njaxare ngir récolte yu bon yi ñuy jëlee ci seeni faro yi. Ci seeni kaddu, ñàkkum taw bi woon ci nawet bi weesu moo waral li ni mel. Seeni faro yi amuñu taw bi war ngir ceeb biñ fa jiwoon mën a ñor.
Suñu béyum faro bi dara baaxu ci, ndax da ngay gis yépp daa wow. Liggéey nañu nu liggéey waree, waaye yépp dafa wow parce que ndox bi dafa commencé rek mu taxaw 2 weer ba ñetteel bi mu commencé mois de septembre. Mois de septembre nag ci fin kii bi la, ci fin nawet bi la. Léegi liggéey nañu loolu nag, ndox bi dem, affaire bi wow.
Naka noonu ci toolu dugub yi ak ci yu mboq yi, foofa tamit góob ba dara baaxu fa.
Ginnaaw man ak sama jarbaat ñi fi mën a fortaatu as tuut ci mbéy mi, kenn ci suñu dëkk yi amu fi 100 kilo yu mu góob ci toolam.
Askan wi yeewoo ca wowu gox bu Lengeto ñooy dund dund bu métti bu uute ak nawet bu bon. Benn ci 17 dëkk kaw yu gox wa amuñu courant, amuñu béréb fajukaay, ndox mu sell ak machine wolukaay kenn du ko fa fekk.
Amuñu courant, amuñu moulin, amuñu case de santé, amuñu daal, amuñu dara, parce que ci lëndëm xuur la ñu nekk. Ñun xanaa nekkuñu ci Sénégal.
Moo waral ñuy sàkku ndimbal ci njiitu réew mi, ci ONG yi ak ci doomu Kolda yi nekk ci biir réew mi ak ci biti réew.
Nguur gi ak ONG ak borom alal yi fii ba bitim réew, doomi Kolda yi nekk bitim réew, bootu nañ ci ñoom ngir Yàlla ak yonent bi ñu dimbale ñu.
Am nañu tamit ab projet ngir mbéyum sardine bi munta antu.
Boo moyul nag ay perturbation dina am ci l'école bi, bu ñu sukkandikoo ci Ngouye Niang, moom nag di secrétaire général bu Union des enseignants bu Sénégal. Dafa rek daal di ñaawlu doxalinu nguur gi mi mu jàpp ne sàmmantewul ak dige yi nga xamante ne jël nañ ko ak ñoom. Moom nag dafa demoon ba diwaanu Diourbel yëkkati yu kàddu, ay kàddu yu ni mel, di wax la rek ne nguur gi bu deful li ko war, ñoom it dinañu yëngu-yëngal ba ñu dégg leen. Ñoom syndicat jàngalekat yooyu dañ ci ànd ak compte rendu Mohamed Diop Talla Samb.
Ñoo ngi jublu ay perturbation ci système éducatif bu réew mi. Jamono ji, Union des enseignants du Sénégal, gannaaw ab tournée boo xam ne def na ko ci réew mi, nee nañ noppi nañ ngir dem ci xeex bi ngir nguur gi respecté accord yi nga xamee ne signé woon nañ ko ba noppi.
Jàngalekat yi dañ leen war a def seen place, parce que image bi ñu yor léegi vraiment du image boo xamante ne day favoriser système éducatif bi. Li ko waral nag moom mooy dañ ko tegul ci place am, parce que teg jàngalekat ci place am moom mooy da nga koy jox jumtukaay yi nga xamante ne soxla na ko pour mën a def liggéeyam, te kooku formation bi daf ci am importance. Moment bi ñuy wax yow nii, am na ñoo xam ne ñu ngi ci école yi, amuñu sax possibilité ñu former leen, parce que seen filière yi ñu nekk wala matière yi ñuy def amul possibilité ñu former leen. Loolu ñu gis ne que loolu normal, comme que dañ leen jël, état bi mu leen recruter nu mu ko neexee, war na créer condition ba ñooñu am capacité def li leen war, moom mooy jàngal élèves. Ñaareelu poñ bi moom mooy dañu gis ne que ne jàngalekat yi da nga ciy gis koo xam ne day liggéey ba fin du mois jeex, mu am ay problème pour ñu fay ko, wala mu dem mission pour ñu fay ko indemnité, day daw ci ginnaaw ñi ko war a fay muy nguur gi. Ñu ne loolu nag normalul.
Syndicalistes yi nee nañ ñoo ngi waaj a dérouler benn plan d'action.
Loolu su amul, UES ci grand cadre bi dina xeex pour que point yooyu ñu mën leen jël en charge. Waaye même su fekkee ne grand cadre bi aussi mi ngi yox yoxi ci point yooyu, du ñu hésiter ñun jël suñuy responsabilité.
Secrétaire général bu Union des enseignants du Sénégal ñëwaat na ci situation bi nga xam ne enseignants yi ñoom ñoo ngi koy dund, jàngalekat yoo xam ne ñoom ñoo ngi leen di duma sax ci école yi, élèves yi di ko def wala bokk seeni waajur.
Mohamed Diop, ñu koy jaajëfal. Ni ma ko waxee woon ci bopp xibaar yi, waa INEFJA bu Thiès ñoom xëy door ab xiifal ci bés bi nga xamante ne moom la ñu jagleel way laago yi ci àdduna wërngal këpp. Dañuy dem ba diwaanu Thiès fekk fa suñu correspondant Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Cheikh Anta, ginnaaw ay marche yu ñu doon amal, tey ñu xëy ab amal ab xiifal, ndax mën nañu xam ana lan moo waral loolu?
Waaw, ndongo yi noonu la ñu ko defee. Ginnaaw nag jamono yi yëpp ñu doon am nag ay doxu ñaxtu ngir fësal seen métit. Nee nañ daal waa INEFJA mooy école bi nga xamante ne fa la way laago yi nekk di silmaxa yi. École boobu di tàggat élèves yooyu, ba tax na daal nee nañ am na benn bus boo xamante ne daal fa leen daan dugg, ñu leen di yóbbu ci lycée yi nga xam ne fa la ñuy jànge. Waaye nag bus boobu 30 places la, te lii bus la boo xamante ne tey jii mënatul yóbbu élèves yi, ndaxte lu toll ci 130 élèves daanaka ñoom ñoo nekk ci lycée bi. Loole nag élèves yi métti lu ko lool lool leen daal amuñu ci pexe, dox nañ doxam ñaxtu waaye saafarawul. Ba tax na daal tey jii ndongo yi xëy galan tali bi nga xamante ne moom moo jël yoonu Tivaouane bi ngir fësal seen métit. Bu ko defee sax waa police ñëw nañu fa, waaye nag lu toll ci 30 simili yoo xamante ne daanaka police doog a ñëw. Waaye nag xale yi daal ñoom daal jamono yi nag ñu ngi ci seen biir salle bi daal di amal benn xiifalu grève xiifal. Nee nañ daal tant que gouvernement bi daal indu leen benn bus boo xam ne moom mooy yow élèves yooyu, duñu dakkal xiif bi nga xamante ne moom la ñuy amal. Mu nekk mbir moo xam ne sànq ba léegi nag kilifa yi ñu ngi fi ñëw, ay waa RADDHO ak ñi nga xamante ne ay kuréel lañu ngir jàppale élèves yooyu di waa INEFJA. Waaye li ñu ci mën a jàpp daal, élèves yi nee nañ dogu nañu te duñu bàyyi grève boobu ndéem nag indi luñ leen beneen bus ci biir école bi nga xamante ne moom mooy INEFJA.
Anta Diop, Cheikh Anta Diop, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ci bésu tey bii la ñuy des, di bés bi ñu jagleel ñi amee laago ci àdduna wërngal këpp. Ki nga xamante ne nag moom moo yor seen kuréel gi, moom moo ko jiite fii ci Sénégal, di Yatma Fall, dellu si rek ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund. Bokk na ci ñàkkum prise en charge bi, waaye itam ñàkkum ay jumtuwaay ci ñenn ñi ngir rek bu ñu mën bëggee di déplacé wu ñu def ko, wala bu ñu jàngee ba noppi am seen i lijaasa ñu wutal leen ay xëy. Loolee yëpp doon ay kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko, dénk ko suñu reporter bi di Makita.
100 nit yoo jël, 15 dañu am laago. Ñun ñu jàpp ne bu fekkee dañu bëgg a développer réew mi, mënuñu beddi lim bu toll noonu. Loolu moo tax ñu jàpp ne lépp loo xam ne dañ koy def pour réew mi mën a développer, ñu sóor ci handicapé yi. Sóor ci handicapé yi nag mooy pour ñun fexe ba handicapé yi mën a am wér-gu-yaram, mais mën a am aussi seeni aide technique, moo xam beeke la, moo xam kaan la, moo xam appareil la, et cetera. Mais mooy aussi ñu fexe ba école yi xale yi handicapé yi mën a dem jàngi. Mooy aussi ñu fexe ba handicapé yi toll ci liggéey mën a liggéey, bañ a tee yalwaani.
Seynabou Thiam moom nag ak soxna la, dafa amee laago, waaye teewul nag mu ànd ceeg ngëm, jàng ba am lijaasam. Léegi nag mi ngi liggéey ci benn ministère. Lu ni mel nag jàpp na ni moom boo gisee mu def ko te amu ci benn jafe-jafe, dafa fekk ni ay waajuram dañ ko mës a taxawu. Dañ ci ànd ak Macky Tall ci yoonu Laurent Mendy.
Njabootam wër ko fii ci Derklé. Seynabou Thiam di soxna su ànd ak laago ba muy làq 2 at ba léegi, waaye du gàllankoor bu ko yàqal ci dara ndax taxawaayu ay waajuram.
Dem naa ba commencé dox, moo Yàlla dogal li malheureusement ma am ay parents yoo xam ne am un père instituteur ak une mère boo xam ne vraiment elle est brave, ñoo ma gën a jàppale ci sama dund, ja dugal ma école, ma jàng fu ma waree jàng, mais malgré ak difficulté.
Lamine di rakk ci Seynabou, xalaatam rafet loolu ci seen dëkkuwaay ak soxna si, ndax jigéen ju am jom te fi mag war a taxaw teg na fa tànkam.
Ñun dañuy sax am ay difficultés, mais si moom la ñuy mën a revenir juste. Defe naa moom mooy sax mooy sunu principal conseiller fii si biir kër gi. Di créer affaire de ataay ay kii yooyu, c'est parce que bëgg na li nga xamante ne ñu mën a vivre aisément, te defe naa nag loolu moom mu ngi koy dund. Mën na saboter, day tooñ nag, day tooñ dëggantaan yaay nag, day tooñ.
Taxaw temm ngir bañ lu yomb wala sax tàllal loxo, soxna si tànn daan dooleem ni ñëpp.
Ñi préfère tàllal loxo, mënuma leen blâmer tamit noonu, parce que tamit peut-être xëy na amuñu chance, comme ni ma ko waxee, parents yoo xam ne am nañ confiance ne kii xëy na ku ko jàppale, parce que nit la bu ànd ak xelam rek, xeex boo xam ne yow yaa koy kii sa bopp. Parce que tamit boo demee foofu, bul wane ne tamit dafa am laago bu ne ci yow. Soo ñëwee da ngay wane rek sa savoir faire nga apporter, am loo xam ne mën nga ko indil fa ngay liggéey, xam ne dina jëmee liggéey bi kanam.
Ñuy màggal ci bés bi Journée mondiale des handicapés, mébétu Seynabou di rekk ñu dëggal résolution yi.
Macky Sall ñu koy jaajëfal ci ultimatum bi Abdoulaye Wade joxoon Macky Sall la ñuy dellu si, ndax waa APR ñoom jàpp nañu duñu tontu benn yoon njiitu réew ba woon. Ñoom jàpp nañu sax président Macky Sall jamono yi am na leneen lu ko gën a yitteel lu di rek di bàyyi xel ci kàddu yi nga xamante ne Abdoulaye Wade yëkkati woon na ko ca meeting bi ñu amaloon na ca place de l'Obélisque. Dañ ciy ànd ak Fatou Bintou Konté, Ibou Cissé.
Ultimatum bi njiitum réew mi fi nekkoon maître Abdoulaye Wade joxoon Macky Sall tey ci àllarba bii li lay jeex. Ñañu ca jot a waxal ñoom xamle nañu ne président de la République bi di Macky Sall du ko tontu ci ay laajam.
Yaakaaruma mu tontu ko. Kilifa day sol mbubbu kilifaam, jëf jëfu kilifa, kilifa tontu ko.
Lëf boo cay tontu mooy da nga caa bàyyi xel.
Directeur de publication bii di La Gazette jàpp na ne Wade ab politicien rek la, li muy def lépp ci politique la ko teg.
Te Ablaye Wade dafay wax li nga xam ne moom moo ko neex, moom la ñuy wax ci wàllu wi nga xam ne moom mooy wàllu politique, politique politicienne, di wax di sànni. Ablaye Wade politicien la, politicien bu mag la boo nga xam ne bala moo am jàmm rek am ko nga xam ne mi nga jàkkaarloo moom di ko gunduxataal, ñu nekk ci li nga xam ne moom mooy fitna.
Delluwaat na opposition bu foogee ni que la daan am ab temps bu mu njëkkee nekk opposition mooy am ba tey, mi ngi nax boppam bu fort a fort a fort.
Li Macky Sall war a tontu moom mi di Pape Amadou Fall moo di mbëbëtu askan wi ci jamono ji.
Tontu bi mënul doon leneen lu dul ci jëf li nga xam ne moom mooy li Sénégal yi di xaar. Macky Sall day bàyyi, dafa war a bàyyi xel surtout ci li nga xam ne moom mooy soxlay askan wi. Loolu day war na cee tontu.
Ay waxtu moo ci des ultimatum bi jeex, waa PDS toog di déglu waa APR jàpp ne Macky Sall mi nga xam ne moom mooy njiitum réew mi fas yéene wut a tontu ki nga xam ne moom mooy maître Abdoulaye Wade.
Fatou Bintou Konté, ci code de la presse bi la ñuy àddu ak député yi di Aïda Mbodj, Abdou Mbow. Ñoom nag jàpp nañu seen naataango yu bëri yu nekk ci Assemblée nationale xamuñu lu bëri ci code de la presse boobule, waaye ci dépénalisation bi nga xamante ne ànduñu ci loole moom xel sax waru koo xalaat di bàyyi taskatu xibaar yi rek di def lu leen neex te dara du leen ci fekk. Ñoom député yi ñe duñu ci ànd, waaye ba tey mën nañu yër xool li nekk ci code de la presse boobule. Dañ ci ànd ak Salimata Aw Seck.
Code de la presse bi di wéy di lëmbe Assemblée nationale, député bu ci nekk ak sa xalaat. Abdou Mbow ni naam baax na, dafa am lu député yi réeree mbir ci code bile.
Que nit aussi bala ngaa woote ab loi da nga xam lan la loi ba wax, mais loi bi fondamentalement baax na, mais wax ji ci am problème bi mu gudd mu gàtt mooy li ñuy wax dépénalisation, maanaam journaliste yi nga xam ne ñu ne bu ñu defetee naka sulul noonu duñ dem kaso, maanaam loolu moo xaw a déranger député yi.
Aïda Mbodj moom ne député yi ñu tollale citoyen yi mooy li ñu bëgg.
Député yi li ñu mënul comprendre tey te mu nekk seen jiixi jaaxa moo di benn nit boo xam ne ci biir liggéeyam lu ko neex def te dara du ko ci fekk ci niñ ko mën a waxee. Am beneen nit boo xam ne donte ni liggéeyam lay def mu muy chauffeur bi bu fiiree nit donte ni liggéeyam la doon def dañ koy tëj. Journaliste bi daal am na sañ-sañu tas kër, am na sañ-sañu saaga, am na sañ-sañu yàq àddina nit, mais dara du ko ci fekk.
Ñaari député yi nag tënku ci benn mbir mooy waxtaan ak seeni naataangoo ngir ñu gën a càmbar lan mooy code de la presse.
Absolument, parce que xam nga taskatu xabaar aussi jóg jóg xëy xëy rek, xam nga tey jii mënoo xëy rek ñëw assemblée leen député la, mënoo xëy rek dem trésor ne agent trésor la, fonctionnaire la. Moo tax waroo xëy xëy rek aussi ne taskatu xabaar la, parce que aussi métier la boo xamante ni dafa mériter une attention particulière. Gis
Maa ngi waxtaan ak waa ministère bi pour bu ñu paree session bi plénière yi nan la ñuy def ba woote mbooloo mu yaatu ak député yi waxtaan, waaye nit ku nekk gëm-gëmam te jàpp nañ ne daal loolu teguwul ci yoon, donc loolu moo tax te boobu point rek la.
Si lu ëpp 10 poñ, dépénalisation bi rek la mbir mi tagga témbee. Naam am na député yu ne nañu jiital waxtaan, ñenn ñi moom déet lañu wax ndax journaliste sutul kenn.
Seck ñu koy jaajëfal. Levée du corps bu artiste bi di Demba Dia tey jii la woon ci hôpital principal bu Ndakaaru. Musiciens yi, ay mbokkam, xaritam ak i jege ñaalem, waaye itam way politique yi ñëwoon fees fa dell ngir rek gunge ko moom Demba Dia. Ca mosquée omarienne bi nekk ci corniche bi nag lañ ko jullee laata ñu koy yóbbu ca sëg ya nekk ca Yoff. Doomam bu jigéen Baba Maal Youssou Ndour ak ki fi nekkoon soxnaam daal dinañ ci yëkkati ay kàddu dénk ko Codé Ndiaye.
Sama papa xamaluma ko lenn lu dul lu baax. Sama papa taxawu nañu ci jàng bi, ci lépp loo mën, lépp lu doomu aadama mën a xalaat ci doomam, sama papa taxawu nañu ko.
Jàppale nañu ba tey jii ñu toll ni ñu toll, manqué wuñu dara, mu taxawuñu torop, defal ñu lu ne ci àdduna. Moo tax dañ koy sant di ko gërëm te xam ne ñàkk nañ papa bu baax sax.
Dañ koy jaale waa Sénégal yëpp parce que Demba Dia sénégalais la, mais dañ koy jaale itam le monde artistique parce que monde artistique bi moom moo tax Sénégal xam Demba Dia. Li fépp fu mu mës a yëngatu, muy dans le domaine du sport, dans le domaine de la politique, Demba Dia artiste bi d'abord moo fa ne balaa muy nekk sax Cheikh Demba Dia. Et nekk na nag koo xam ne kii dundam gàtt na, waaye wax dëgg Yàlla dundam fees na dell ak njëriñ boo xam ne bi yaakaar naa ni jeunesse sénégalaise mën nañ ci sukkandiku pour xam ne nit ki mën nga jógee fu sore, mën nga jógee foo xam ne fi defoo yoroloo lu bari entre les mains, mais nga taxawal loo xam ne sa réew yëpp mën nañ cee sukkandiku pour defar loo xam ne lii dina jëriñ askan bi.
Il avait un joli cœur, un cœur d'or. Demba xol bu rafet la amoon, xol boo xam ne xolu macha Allah yéewan tabe. Yàlla na ko Yàlla yërëm encore une fois de plus. Ah, il y a plein de choses, il y a beaucoup de choses, franchement. Ouais, il était mon frère, mon ami, mon mari, mon tout.
Boo gisee témoignage yi nga xamee ne que am na fii, ci ngay gis dimension wu Demba Dia ci wàllu art bi, ci wàllu politique bi, social bi, sport bi, lépp wane na dimension tey jii ci ñi jël kàddu fi. Ñun nag lii daf ñoo bett, waaye Yàlla kenn mënul xëccoog moom. Démb la doon ñëw, ñu taxaw, dañ koy gunge te am nañ ci yaakaar comme ni ko sëriñ bi waxee léegi.
Codé Ndiaye ñu koy jaajëfal ci gëstu bés bi la ñuy yegg si mu aju ci wàllu politique, ndax formation politique yi am nañu ay idéologie ba léegi. Loolee nag ñi nga xamante ne daje nañu ak ñoom am ci gis-gis yu wuute. Ñenn ñi jàpp nañ ñu féete ci nguur gi moom dara soxalu leen lu dul rek seeni poos na fees wala bokk nekkal fi seen bopp. Ñeneen ñi gis ne waaw, ba tey am na ñoo xamante ne gëm nañ dara, bëgg nañ dara, gëm itam seen parti, jàpp ne ni bis dina ñëw ñu jiite réew mi wala am ay yeneen ndomb tànk yoo xamante ne bu boobaa sénégalais yi dañuy taxaw rafetlu ko. Dañ ci ànd ak gëstu Lamine Diédhiou ci caméra bi Adama Gueye.
L'idéologie ab gëm-gëm wala tamit ab yoon bu parti politique di mbubboo ngir askan wi mën leen ràññee ci bërëb politique bi. Gëm-gëm boobule dafa mel ni amatul léegi. Lu ko fa wuutu mooy bëgg-bëgg parti bu nekk ngir ñi tàbb ko ci nii mbaa ci naa, ci gis-gis docteur Diallo Diop.
Parti ay xalaat la, jiital ay xalaat, ñit ñi soog cee topp. Loolu amu fi. Fi mu ne nii politique fii ci réew mi du dara lu dul wàccal ma yéeg rek.
Kii di Mamadou Kane di ab professeur d'anglais di méngoo xalaat ak kii di docteur Diop. Pour moom parti politique yi léegi seeni intérêt rek lañu topp.
95% si communication yi nga xam ne ñoom ñooy xew si biir politique bi, duñ la wax mu ko affaire socialisme parce que gëmuñu ko. Moom ñi nga xam c'est de la théorie, c'est de la politique politicienne, gëmuñu.
Waaye ñenn ci classe politique bi di ànd ak weddi xalaat boobulee, ku mel ni Matar Fofana Niang wala Daouda Niane di wax ne parti dafa war a am ab idéologie bu leer balaa muy dugg ci jogante politique bi.
Idéologie mënul réer, ndax xalaat bu ne dafa am fu mu féete, dafa am lu muy séntu, loolu mooy indi idéologie.
Idéologie fi nekkoon, maanaam parti yooyu nekkoon fi yor seen idéologie ba tey mi ngi fi. Le socialisme mi ngi fi tey, libéralisme mu ngi fi tey. Bu ñu jógee ci PS rek dañoo dem ci libéralisme. Donc moo tax ñaari parti yooyu gën fee feeñ, mais taxul ni ñeneen ñi ngi yor seen libéralisme, ñi ngi yor seen idéologie ba tey. Dama yaakaar ni rek dañu amul doole bu ñu ko wanee rek moo tax, mais tey jii gëm nañ loolu ba tey.
Kilifa ji di wax ni tamit ñàkk doole wala koppar mën na tax ba parti yu bëri booloo donte sax duñu bokk idéologie.
Fi mu ne libéralisme moo jiite. Ak LD ñu nga fa, ñooñu marxiste léniniste la ñuy wax seen bopp, mais ñoom ñu ngi toll ci et foo xam ni tactique moo tax ñuy def loolu, ndax ñoom mënuñoo foxati nguur gi, ndax ba tey France mooy teg fii ndawal.
Ci lu ëpp 250 parti politique yi nekk Sénégal, ràññee leen ci wàllu doctrine wala idéologie jafe na lool. Loolu tax ñu bari di laam-laamee ndax gëm-gëm wala idéologie mu ngi am ba léegi ci parti politique yooyu lee.
Tàggat yaram, football, CAN 2015, tirage au sort bi tey jii ci ngoon lay doon ca Malabo. Ab délégation bu takku nag bu Fédération sénégalaise de football ma nga ca Guinée équatoriale ngir rek teewe mbir mi, xool Sénégal ci ban poule lay nekk. Ginnaaw Eumeu Sène, Balla Gaye àddu ci combat bi war a dox seen diggante. Moom Balla Gaye jàpp ne rek ne Eumeu Sène bu waxee ne da koy daan, day wax lu ko neex, ndax Balla bi mu daanoon ak bi am tey wuute na loolu, te na fexe rek moom Eumeu Sène ba bu mu dàq combat bi wala daal indi ab lay ba ñu puusal ko wala di indi leneen. Moom Balla Gaye, dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Mao Cissé.
Na am ngoru bañ a renvoyer combat bi, ñëpp ko nga koy bàqee. Nee na moom moo pële Casamance. Du damaa jiitu, moom mu topp sama ginnaaw.
Wax na ko.
Xam nga maa jiitu, mu topp sama ginnaaw, te xamoon ba xam maa ngi ñoo fay tase. Man sama lépp Casamance. Bu taxawee.
Waaw.
Mun na doon ay seconde.
Bu dawee.
Bu dawee nag, ah, man ma ci xam. Xaw ma day yar xaj pour mun a repère, xaw ma lan lay def. Man na jàpp ne damay xeex, damay dóor, damay dóor, lépp laay def. Ama seen moom yaayam ak sama yaay ñoon jàngandoo école, ma xamal loolu. Ay mbokk lañ, mais làmb moo ñu boole. Xam nga bëri nañu mu daan ma, ñu longoo jooy, mu fàttaliku ma sa yaay ak sama yaay. Sama yaay xam na loolu, moom yaayam xam na loolu, mais Yàlla mooy dogal ay mbir. Man damay liggéey pour sama bopp ak sama njaboot, moom day liggéey boppam pour njabootam ak man ak moom. Je pense que ne ŋànk na làmboo, man ŋànkuma làmb yëpp taxawul, revanche bee taxaw. Yooyu yëpp ay waxu deuxième la. Man gëwma loolu. Li ma gëm mooy bërëg moom, ma jël sama revanche ak moom. Maa ko gën a nekk xale fuuf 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 fuuf. Kon moom lu mu ko gëm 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 gëm, non, man ama seen Yàlla moo ñu boole. Damay ñëw pour incha Allah pour daan la rek.
Mao Cissé, ñu koy jaajëfal. Ci ponk bu mujj wi ci xibaar yi la ñuy yegg si, li ci yéenekaay la, ñu ànd ceek Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lu tëgg tas nañu tase ji ñun ñëpp ci xëtu njëkk Observateur, xooli fa ndajam làkkkat tubaab yi fi woon, mu di sommet francophonie ña ko doon organisé, la ñu ca daj, la ñu ca def ak la ñu ca jëlee. Yéenekaay bi nañu atum 2012 ba Macky Sall di jël engagement organisé sommet francophonie bi, ñu bëri dañu jàppoon ne risque la. Macky Sall nekk ca liggéey ba, waajal ko amub santar bu ñu doon tabax ca Diamniadio. Santar boobee, yéenekaay bi dañu ca njëlbéen ga dañu ne woon 40 milliards la ñu cay def. Liggéey ba dem ba ëppi leen loxo, jot nañu caa def 50 milliards ak juróom-ñeent. Waaye ba ñu yegsee ca ndaje ma, daanaka luñ ci dajoon nip coono rek jar na ko. Ne ba Macky Sall wootee, njiit réew yi Afrique wuy si nañu ko. Lu mu gàtt-gàtt 30 njiit réew yi Afrique teew nañu ca ndaje ma, ñu dalal leen, dëkkal leen ci anam yu baax. Macky Sall mi jël turub santar boobee tuddee ko Abdou Diouf, ñu bari gis na la mu ci jublu moo di tontu Abdoulaye Wade. Yoro Dia dip analyste politique nañu ci biir Observateur, àndoon ak Abdoulaye Wade di xalangu moo gënoon ci moom fuuf ànd ak Abdou Diouf di daanu. Lu ne def nañu ko ngir jéem a gannaawul Abdoulaye Wade ca ndaje ma, fàtte ne Abdoulaye Wade li mu liggéeyal Sénégal, Abdou Diouf defu ko fa. Modou Dia ne woon jamono ambassadeur bu Sénégal ci Arabie Saoudite nañu ci biir Observateur, bu dee ci wàllu diplomatie daal, mën nañu am yaakaar ndaje mi di sommet francophonie bi jural ci Sénégal njëriñ. Alpha Condé, journal bi nañu mer mu rëy mi mu wàcce woon Sénégal ba keroog ci aéroportum Dakar ba muy nuyu Macky Sall, nuyoo ba yeggul, ndekete yoo Abdou Diouf a ko woo ci bruq, gisee ak moom, waxtaan ak moom, ba tax Alpha Condé giif ca mer ma, mboolem lu mu ngànkoon mu bàyyi ko. Ginnaaw sommet francophonie bi, forum économique francophonie, Le Soleil nañu gaayaa nga ca lu toll ci 80 xalaat di proposition, gaay yi teg nañu ko ci taabal ji. Am na it lu toll ci 1397 investisseurs yoo xam ne ñoo nga leen cay xaar. Abdou Diouf moo ñu doon xaar ca Louga, ndekete waa dëkk ba xaare wuñ ko woon jàmm. Ubbil Observateur, demam nga foofee, yéenekaay bi dañu coow lu rëy la fa jur, ndax Abdou Diouf ca Louga bari na ñoo xam ne bëgguñu ko fa woon a gis, ndax nee nañu waa Louga jàpp Abdou Diouf, waaye Abdou Diouf jàpp leen. Ñu ci mel ne Louga sans frontière, ne kuréel googee dañoo gis ne Abdou Diouf dafa ginnaawal Louga, bañ na ko ba pàkk sax amu ko fi. Nee na ndar-ndar la, te li mu bëgg moo di bu dee nañ ko suul Ziguinchor. Mag maga koy tontu. Samba Timbo di nijaay ci njiit réew mi Macky Sall, Réew mi Quotidien nañu tontu na Abdoulaye Wade miy jóg di songu njabootu Macky Sall gi ba yegg ci ne dana leen yàq ba mu yàqal leen. Samba Timbo, nijaay ci Macky Sall, nañu ci journal bi li may ñaan moo di ñu jëli matuwaay ba njabootu Macky Sall gi ñu mën a aar seenu kaaraange. Ñu fekkaat ko ci Grand Place, moom Samba Timbo, nijaay Macky Sall, mu nañu fa Abdoulaye Wade na def ndànk, ndax Macky Sall dañu ko blindé. Muy Macky di wàccal leen gi yëpp, suñuy waajur dañoo gërëm te loolee doy na ci aar. Ñun amul benn mbindeef bu ñuy ragal ci kaw suuf. Ca wax ja, yéenekaay bi dañu njaboot ga xamle nañu ne nguur gi xam nañu kan mooy Abdoulaye Wade ak fa mu mën a yegg ci yàq.
Député yaa ngay yàqal journaliste yi. Sud Quotidien nañu code de la presse bu yees bi, député yi fa suñu yéene ànd ca. La ca journal ba gis moo di ñoom député yi ñoo ngay pénaliser taskatu xabaar yi. Mahammed Boun Abdallah Dionne ci xët mu njëkk Populaire, moom premier ministre bu Sénégal, yéenekaay bi nañu bu bàyyul àpp di délai yi muy joxe, bu sàgganul ca la nar a amee lu ko soof. Am nay délai di àpp yu mu joxeeti. Ba ca njëkk, journal bi nañu moo di nee na logement yi ñu war a njëkk a génne ca jam ñaajo, tabax ko fa, jox seeni borom ñu dëkk, 15 ci weeru août atum 2015 ca lay noppi. Parc industriel bi mu ne fii ak 8 weer dana noppi. Université bi ñuy xaar mu war a def lu toll ci 30 000 étudiant, mu ne liggéey ba ci weeru janvier atum 2015 ca la ñu koy door. Autoroute Dakar Touba, 27 ci weeru décembre moom it ca la ñuy door liggéey ba. Janvier 2015 askanu Sénégal danañu am mbetteel. Xibaar baa ngi ci Laas bil journal bi. Bailleur yi ñoo ne nañu yokk njëgu ndox mi ci 4 ba 9%, maanaam téeméer bu ca nekk ñu teg ca ñeent wala juróom-ñeent. Walf Fadjri xëy dikk ak ñun ci li teggee ko ci koomuk Sénégal, jafe-jafe yi nga xam ne jàngoro Ebola ju jur na ko. Journal bi ñu 3 milliards yu dem ci ngelaw li, borom hôtel yi ñoo ko ñàkk. Lamb munta ñàkk ci li ci yéenekaay maa nga ci sunu lamb mi xëy ak ñun ci Rock Énergie, mu di ñoom Modou Lo. Yéenekaay bi dañu lu mu gàtt-gàtt 20 combat ak juróom-ñaar saison bu nekk danañu ko bëre ñoom waa Rock Énergie. Diggante 2008 ba 2014 am nañu ci 200 combat ak 25. Modou Lo ca combat yooyu am na ci juróomi victoire, benn défaite ak benn nul. Balla Gaye 2 Triple S, doomi Double Less ci L'Observateur. Ginnaaw Eumeu Sène démb ci L'Observateur, tey doomi Double Less moo fa xëy. Nee na balay daan Eumeu Sène dina ko duma ba xolom sedd mu soog koo daan. Eumeu Sène ak xaj yi mu faral di yor, Balla Gaye mel ne ku koy tontu, xëy génn feneen, moo di aw bëy la yor. Bombardier mi taskatu xabaar yi yëngu ci wàllu tàggat yaram def mbër mi gën a xarañ ci at mi ci Sénégal. Balla Gaye dañu ko def, dañoo def lu leen neex ndax Bombardier mérité wu ko. Bombardier tojul fenn. Ñi toj dëkk bi moo di waa ASP, agence sécurité de proximité. Le Quotidien xëy ci ñoom def ci gës bu yaa. Li mu ca gis moo di ca ñooñee bari na ci ñoo xam ne taxaw askan wi ci seenu kaaraange lañ leen doon séentoo, waaye la ñuy def moo di fu dorog jibee ñoo nga ca biir jël xaalisu jàmbur ci anam yu léwul. Fu ñu koy waxee tudd leen ca wàllu escroquerie di njuuj njaaj, ay tappale ki léexoor. Léegi mënoo ko wax ci réew mi te doo ca tudd agent de sécurité de proximité. Li waral ñoom waa ASP, Le Quotidien xëy leen tudde agent de sécurité pourri.
Mamadou Mohamed Ndiaye ñu koy jaajëfal. Yéen it naka noonu ci teewlu bi. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi, di leen dig daje ci suñu yeneen jotaay xibaar, di leen ñaanal kenn lu jàmm, di ko sàkku ci yéen.